Ndeysaan, noonu la Duudu ak Rama daldi jaaxle lool. Fa ñu toog, ku nekk ca ñoom ñaar ma nga tiit, seeni rongañ tàmbalee génn, rawatina moom mi nga xam ne mooy Rama. Ndax nag nouvelle bu naqari bi nga xam ne nouvelle bu tiis la bu ko baayam jox, xamal ko ne ko sa ngóor soosu nga xam ne dangeen doon bëggante ba mu la doon waaj a takk, te nekkoon sa xarit bi ngay nekk xale, maanaam sa ami d'enfance, muy Demba. Yàlla dogaloon moom Rama ak Demba ñu amoon problème lu matul 3 fan ci ginnaaw. Rama demoon na këram àkk ji ko ginnaaw wax yu ñaaw yu mu déggoon ne Demba doon na ko ko waxal. Ba fa Rama jógee ba xeex ak moom, jote ak moom, ñu néewal ko doole. Duudu moom bi mu yëgee loolu dafa demal boppam moom itam coow ak ñoom, jotee ak ñoom, moom mi nga xam ne mooy Demba ak xaritu Demba boobu di Zaal. Demba moomu nag la ko baayam daal di ñëw tàggee ne ko dafa faatu ci tawat gu gaaw gu ko daaneel. Rama nag boole tiit ak njàqare ak itam naqaru xol gu tar, waaye Duudu ma ngi koy defal naan ko àdduna dee ngi nii moom, dee moom nekk na mbir moo xam ne waxtu wu nekk dafay ñëw ci mbetteel, maanaam kenn du toog di séentu dee ba dee fekk si la. Waxtu wu nekk rek dee buy ñëw ci mbetteel lay ñëw. Noonu nag Rama di jooy jooy yu métti, waaye Duudu ma ngi koy jéem a dëfal. Ba noonu la Rama daal di duggee néegam daal di tëdd. Ndeysaan, Rama fa mu tëdd ca néegam ma nga ca njàqare ak naqaru xol ak wiitaange xol, ndax tiitaange gi nga xam ne moo ko dab mooy li wolof fi doon wax naan ku ñuy tam dëmm far ngay soccoo yeelu liir. Maanaam moom mi nga xam ne moom mooy xale bu góor boobu nga xam ne mooy Demba, laataa muy génn àdduna lu matul 3 fan ci ginnaaw, Rama demoon na àkk ji ko ndax wax ju ñaaw ju mu ko doon waxal, maanaam di wax ne Rama dafa nekk jigéen joo xam ne dafa ànd ak ay seytaane yu bon, mooy gëm la sëriñ ba waxoon. Moo tax moom mii nga xam ne mooy Rama, képp koo xam ne nekk nga ak moom rek yaa ngi ci danger, maanaam daal dafa yor faru rab bu bon, moo tax li ko dal moom dal ko ba mu ñàkk benn tànkam bi. Rama dégg na ko mu naqari ko, mu dem àkk ji ko. Waaye ci kaw loolu nga xam ne am na itam, moom mii nga xam ne mooy Rama tiit na ndax ragal ne kii dee dey dee gii mu dee mbaa duñu wëlbatiku jiiñ ko ko. Maanaam daal amoon na ci xalaat bu ñaaw lool ak jaaxle. Ba yaayu Rama ñëwoon na ca néeg ba, fekk fa Rama toog di jooy di jaaxle, mu ñëw defal ko waxtaan ak moom. Noonu la ki nga xam ne mooy Rama daal di expliquer yaayam ne ko ah man de yaay dëgg la, Demba sama xarit la woon, man ak moom yàgg nañ dépp xale, deewam gi nekk na lu tiis ci man, waaye am na leneen lu gën a tiis ci mbiru Demba loo xam ne bokkul ak deew gi nga xam ne Demba dee na ko. Yaay ji ne ko loolu lu mu war doon leneen lu gën a tiis, Demba mi nga xam ne dafa faatu nekk xale bu ndaw ak natt yi ko dal yépp, ndax am na leneen lu gën a tiis. Rama daal ne nettali yaayam lépp ne ko daal moom Demba laata muy génn àdduna demoon naa këram jote ak moom ci kanam xaritam Duudu sax dem na fa jote ak moom. Yaay ji ne ko lu waral loolu? Mu ne ko moom Demba daf doon wër di yàq sama der, di wax ne man dama nekk jigéen boo xam ne dama am faru rab bu bon, dama ay gaaf nangam nangam. Yaay ji ne ko waa loolu rek dafa war a tax nga dem akki ji ko, ak yow ban confirmation nga am, maanaam ban preuve nga am ne Demba moom moo waxoon loolu. Noonu Rama daal di tontu yaayam ne ko yaay Demba moo wax loolu, su ko waxul woon duma ko wax, te am naa ci preuve yu leer. Yaay ji ne ko ana preuve yi? Preuve yi kay laa bëgg xam. Yow lu tax lu mel noonu bi nga ko déggee ñëwoo waxtaan ak man, ndax nga tëb tëb rek dem attaquer Demba yow tamit. Rama daal yow jaaxal nga ma, da nga ñàkk kilifa léegi lu la neex ngay def, da ngay def te doo ñu yëgal. Kan moo la wax loolu? Foo déggee loolu? Xanaa Duudu moo la ko wax? Rama ne ko déedéet Duudu, man Duudu koy sequt ak Demba dara bay xam information ci Demba, sama xarit Ummi moo ma ko wax. Mu ne ko li ma lay wax tey nii, Ummi de man bett na ma vraiment. Ummi waroon naa dégg information bu ñaaw bi, wax ju ñaaw ji mu di la ko yeggee, Waroon na lu koo nëbb. Rama ne ko: "Yaay, Ummi dafa ma doon défendre rek, ndax bu bàyyi woon wax ji day gën a law te sama der moo ci doon yàqu." Yaay ji ne ko: "Def nga erreur bu mag nag, ndax li nga doon bañ lu gën a pire moo am. Dem nga joteeg moom, matul 3 fan mu faatu. Xam nga yaayu Ram, yaayu Demba, xam nga ko bu baax. Am pànk la te ku ñaaw làmmiñ la te dara safu ko. Te gis nga li jot a dox seen diggante, kon waroon ngaa bañ a def lii." Yaay ji daan ne: "Ah, man de xale yi caaxal nañ, xale yi de léegi dañuy def lu leen neex te doo ci yëg dara." Yaay ji nag tàmbalee inquiété wu, tàmbalee jaaxle. Rama ne ko: "Yaay, bul jaaxle, bul jaaxle, lii daal lu waroon a am la rek am na, noonu kese la demee." Noonu nag ki nga xam ne moom mooy yaayu Rama daal di wax Rama ne ko: "Léegi xam nga lu taxoon nga ñëw sa néeg waxtaan ak yow ba defal la ngir ñu ànd dem ca dëj ba, waaye est-ce que dëj ba mën nañ faa dem?" Rama ne ko: "Ah, lu tax mënuñ faa dem? Ak man ni ma meloon ak Demba ak lu mën a xew, Demba sama xarit la woon avant mbëggeel di dox suñu diggante, ñoo naan ànd di jàng di def lépp, te war naa faa mën a dem." Yaay ji ne ko: "Loolu taxul de, jote bi ngeen jote yéen ñaar bis 3 fan avant lii di xew, lu yàggul rek ngeen jote yéen ñaar, ndax mën ngaa dellu këram?" Rama ne ko: "Jote bi day kenn rek moo ko yëg, mooy xaritam Zaal, waaye yaayam yëgu ko te papam yëgu ko, kenn ci ñoom yëgu ko, Zaal rek moom moo ko yëg." Noonu ki nga xam ne moom mooy Rama, mooy yaay ji, daal di ne ko: "Léegi li ma lay digal mooy yow toogal, jarul ngay dem, man bàyyil man ma dem. Su ma demee ku la fa laaj dinaa ko wax ne ko dangaa xaw a tawat, dangaa xaw a feebar, ndax xew-xew bi moo la jàpp ak jooy yu métti yi moo tax mënoo ñëw. Su ko defee dinañ comprendre." Rama ne ko: "Baax na." Yaayu Rama ak papay Rama dem nañ sa sarax sa, ndeysaan, waaye benn coppeeku amul woon, lañu doon xalaat itam amul woon. Dem nañ fa fekk fa mbooloo mu takku, jooy yi bari lool, dem ak dikk, waaye ñoom yëg nañ seen xol ne mbir yi daal Yàlla bu nit ñi am benn xalaat bu ñaaw jëmale ko ci ñoom. Waaye xew-xew boobu doxoon seen diggante nekkul woon lu siiw loo xam ne ñëpp yëg nañ ko, ba tax na meer ba fa mu toog ak i jooyam fa la ko nit ñi fekk di jaale moom mi nga xam ne mooy yaayu Demba. Papay Rama ak yaayu Rama ba ñu ñëwee di ko jaale nag, tontuwu leen, dañ ko nuyu mu fay ko, ñu daal di koy jox xaalis jaale ko, mu daal di ne cellu, tontuwu leen. Waaye nag taxul mu wan leen ne leen mer na leen, waaye booba ñoom seen xel tàmbali woon naa teey ne am na lu meer bi téye ci xolam. Ndeysaan, benn, ñaar, ñett ba juróom ñaar ci ay bis, maanaam daal mat na une semaine ginnaaw bi nga xamee ne Demba faatu na. Fekk nag xaritu Rama bi nga xam ne moo nekkoon Ummi, moom xaritu Rama bi, Rama xamaloon ne ko yaayam yëg na ne moom moo ko waxoon information ci Demba, li taxoon moom mu dem àkki Demba, ne ko nag bee boo fan yi nga maytoo ñëw sunu kër, ndax sama yaay moo ngi ne naa la woolu, daf laa soxla, te ragal naa ne boo ñëwee moom seen diggante mën naa yàqu, ndax sama yaay dafa ëmb mer mu tar ci xolam, ndax information bi nga wax ba tax ma demoon àkki Demba daf koo métti lool, ndax àkk bi ma àkki Demba avant Demba di faatu, loolu la sama yaay naqar la ci xolam, ndax ragal na ne mën na indi problème, ndax gis na ne koñ bi am na ay façon xool yu ñu leen di xoolee ak façon wax yu tontu yu gàtt yoo xam ne yenn ci nit ñi ñoo ngi tàmbali di leen ko tontu ay tontu yu gàtt. Kon Zal moom nga xam ne moo nekkoon xaritu Demba, information bi nga xam ne mooy information xeex bi nga xam ne jote bi nga xam ne jote woon naa ko ak Demba, moom mën na koo fësal, te bu ko fësalee nit ñi dinañ gën a am xel mu tey ci man. Seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel, tax na sama yaay bëgg a jàmmaarloo ko yow, ba tax na sunu kër bu mënta ñàkk nga fee ñëw, ñëw fi guddi, wala nga toog ba sama yaay fàtte lii yépp nga door fee ñëw. Ummi conseil boobu nga xam ne xaritam Rama joxoon na ko ko, daal dina koy appliquer, ba tax na toogoon na lu yàgg ñëwul ci kër gi. Waaye bu ñu demee une semaine après décès ki nga xam ne mooy décès wu Demba, moom Ummi ñëw na ci kër gi ay côté 21 heures jàpp 22 heures, maanaam daal guddi, fekk ñëpp tëdd nañ.
Boobu nag ki nga xam ne mooy Rama moo ko waxoon na fi ñëw, parce que dafa am lu mu ko waroon a jox. Ummi waroon koo jël si, waaye bëggul kenn gis ko. Waaye Ummi bi muy dugg ci kër gi rek, tombe ki nga xam ne moom mooy yaayu Rama taxaw ci balcon bi, seen ko muy ñëw. Mu daal di gaawantu wàcc, daal di koy kot ci perron bi. Bi Ummi duggee rek, daje ak ki nga xam ne mooy yaayu Rama, daal di ne ko: "Waaw yaay booy," daal di koy nuyu, daal di sukk. Yaayu Rama daal di koy tontu, fay ko nuyoo, na ko: "Ummi, na nga def?" Na ko: "Maa ngi fi." Booba nag Ummi ngi xaw a tiit, di bañ mère bi wax ko dara, ndax kersa gu bari goo xam ne dal na ko. Mère bi na ko: "Yow Ummi, xanaa Rama waxu la woon dama laa soxla?" Mu ne ko: "Rama, ah, kon de da koo fàtte, yaakaar naa waxuma ko de." Mu ne ko: "Kon loolu la, lu mat ay bés a ngi nii maa ngi la doon bëgg a woolu. Bëgguma woon nañ ñëw seen kër, ndax sa yaay sama wëllëre la, te bëgguma ñu xam lan laa lay doyee, te yow sama doom nga, lu ma mën a wax Rama rek mën naa la ko wax, waaye dama la soxla woon. Koy seet Rama?" Mu ne ko: "Waa, Rama laay seet." Mu ne ko: "Rama mooy biir néegam." Waaye néegam booba néeg Rama nag ci escalier yi la nekk, da ngay yéeg ci kaw, ca étage bi ci kaw fa la Rama dëkk. Waaye balaa ngay dem néeg Rama, da ngay njëkk a romb néeg Duudu, door a jàll néeg Rama. Moom nag mu bëggoon a yéeg ca néeg Rama, waaye dajeeg yaayu Rama. Mère ba ne ko: "Dégg naa li Rama wax ne yow yaa ko ko waxoon. Dégg la nag, mën naa am loolu am na, ndax yow xam naa ne doo fenkat, te Rama sa xarit la, danga koo bëgg. Waaye dama lay jox benn conseil. Gis nga fitna, ku ko gis muy ñëw, bu ko yee, fexeel nga arrêté fitna gi ba du agsi, waaye bul gën a yokk joote bi wala nga yokk ci xar mi karaw. Ndax nag xabaar bu bon boo ko déggee ci nit koo xam ne ñoom ñaar dëngoo dafa am seen diggante, wala dañoo nekk ci ay problème, wala sax ñu nekk ay xarit wala ay mbokk, fexeel ba bul indi xabaar boobu di ko joxe, ndax day gën a yokk joote." Wax jooju nga xam ne Demba doon na ko wax Rama ne dafa ay gaaf ak yooyu, xam nga wax jooju Rama yëgu ko woon, waaye yow mi nga xam ne yow la Yàlla dogal nga yëg ko, yaa ko waroon a nëbb Rama. Tey Rama dafay nekk nit koo xam ne day réagir sans mu waxtaan ak kenn, ndax bi mu ko déggee moom moo ko fajal boppam. Ñëw na daal di attaqué ki nga xam ne moom mooy Demba. Du yëgoon nga loolu? Xarit bi Ummi daal ne ko: "Waaye yëgoon naa ko kay." Mu ne ko ba mu demee attaqué Demba nag, matul presque 3 jours, Demba daal di faatu, te da ko doon tam di ko waxal lu ñaaw. Waaye léegi wax jooju bu siiwee, xew-xew boobu bu siiwee, te wóor na mu ne ma siiw na, ndax xaritam Saal ma nga fa woon ba muy def loolu, te loolu su amee dara mën na yàqu, suñu dara mën na yàqu, ndax dëkk bi léegi tam fi nit dëmm wala waxal fi nit lu ñaaw dafa yomb lool, ndax ñun Sénégal lañ nekk, Afrique lañ nekk. Man di la ñaan daal, lépp loo xam ne yëg nga ko wala nga gisati ko ci fitna wala xabaar bu doy waar wala bu ñaaw ci diggante ki nga xam ne mooy Rama ak keneen ko mën di doon, wala loo xam ne sama biir kër bii la, ngir Yàlla bu ko andi, na nga koy yemale fi nga xam ne foofa nga ko war a yemale. Maanaam loo fi gisati daal lu garaaw, na nga ko téye, nga noppi ko, waaye bu ko jéem a wax. Na nga ko noppi, rawatina loo xam ne sa yoon nekku ci. Bu dee loo xam ne nag yow lu la concerné, loolu mën nga koo wax sa wayjur, sa yaay wala sa pap. Mais bu dee sama biir kër gi moom, ngir Yàlla rek, bu fi indeeti benn information. Wax jooju nag xawoon naa naqari ki nga xam ne mooy Ummi, ndax dafa gis ne mère bi daf ko wàññi ba noppi traité ko fenkat. Ummi nag jéem a bës ak xolam ngir muñ la ko mère bi wax, waaye mu daal di sëgg, xaw a triste. Mère bi ne ko: "Bul jaaxle nag ci li ma la wax, maa ngi lay jéggaluwaat bu baax, te li ma la wax itam bu ci wax ak Ummi dara, bàyyi rek mu sedd, ndax Ummi dafa nekk di traversé ay moments yu difficile yoo xam ne yow am nga ci part de responsable, te xaritam nga, mën nga koo defal, ndax actuellement ni may waxee yow, Ummi dafa nekk ci triste bu métti, ndax yii di xew ak yi ñu koy waxal dafa commencé di yëbbu fitam ak di ko indil jafe-jafe ci nekkinam, ba tax na man ak baayam ñoo ngi waat ngir yëbbu ko ci ay boroomi xam-xam ngir ñu ñaanal ko. Ba tax na maa ngi lay dénk rek, bu ko joxate benn information bu négatif loo xamee ca mbedd ma wala ca biti, téye ko te nga nëbbu ko ko, ndax problème yi nekkee rek doy na. Li ngay xaritam nag moo tax ma waxee ak yow nii, mais bu doon keneen la, duma ko may sax muy dugg sama kër."
Te itam man ak sa yaay am na nu ñu demee. Kon li ma lay wax bu mu la métti, jàppee ko comme si sa yaay moo la ko doon wax. Xoolal yow boo nekkoon ci place Rama rek, loolu ngay xool. Noonu nag Ummi daal di jéem a comprendre li mère bi wax, daal di ne ko: "Maa ngi jégaluwaat bu baax yaay, damaa xamul woon rek, mais ins bi comprendre naa. Incha Allah doo déggati dara loo xam ne dina xew ci kër gi ñu ne man maa ko wax." Noonu nag mère bi ne ko: "Baax na, amul benn jafe-jafe, mën ngaa jàll ci biir. Rama mooy ci biir, yaakaar naa tëddagul. Woo nga ko?" Mu ne ko: "Waaw, woo naa ko ba mu ne moon naa ñëw. Xam naa nag temps bi ñu taxaw fii, yaakaar naa mën naa muy nelaw, ndax Rama moom 22 heures fu mu jotee rek xam naa ne dana nelaw, heure tëddam la." Yaay ji ne ko: "Garaawul, boo demee nga yee ko, moom sa xarit la, boo demee sax nga gën koo defal, gën a waxtaan ak moom." Ndeysaan, yaay ji ma ngay xool intérêt lu neex doomam ak bëgg-bëggi doomam. Waaye booba xale bu jigéen bi nga xam ne nag moom mooy Ummi, moom mère bi wax ji mu ko wax marqué na ko lool, def na koy kersa en tant que gor, ba tax na fas na ci xolam dootul ñëwati ci kër gi. Comme tey xas na ba ñëw, na jéem a gisante ak Rama, li ko Rama war a jox mu jël ko, li ñu war a seq ñoom ñaar, lu ñu joxlanteeg lu ñuy jëlante, mu jël ko daal di delluwaat këram. Bëggatu fee ñëw tànk yu bari, ndax bëggul lu fi xew ñu ne moom moo ko fi andi. Loolu indil na ko njàqare ak kersa ak tiitaange xol. Noonu nag mu yéeg escalier yi nànk jëm fa nga xam ne mooy ca néegu Rama. Waaye ci mbetteel, moom mii nga xam ne moom mooy Ummi dafa ñëw ba jeexal escalier yi, dugg ci perron bi, romb néeg Duudu jëm néeg Rama, dégg koy onko di xiiru xiiru gu tar comme gaynde guy xiiru rekk, mu daldi tiit.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu mu daal di tiit, daal di arrière. Bu mu déggee kuy xiiru boole ko di onk, mel ni ku ne ci fitna goo xam ne daal fitna gu métti la, waaye ànd ak kàddu yu bizarre lool, te demagul néeg Rama, waaye néeg Duudu lay tollool. Noonu nag mu daal di tiit, daal di arrière, fit wi di def tëf tëf, boole ci nag karaw bopp yépp daal di jóg, yaram bi tàmbalee daw, mel ni li muy déglu daal dafa am benn xaal bu ci nekk bu doy waar. Noonu nag Ummi daal di tourné, daal di wax ci xelam ne: "Waa, lii lan la? Waa, ki nekk fii mbaaru day bëgg a dee, teemaa dem sauver ko. Ki nekk Duudu la, kon Duudu la." Daal di ne: "Mbaa wóor na?" Waaye bu demee ba jub porte bi, donte ne ki fi nekk moo ngi onk, waaye xiiru gi muy xiiru moo fort. Xiiru gi moom comme gaynde guy xiiru. Loolu nag tiital ko lool. Mu daal di arrière, arrièreaat, daal di forcé ne: "Xaaral ma jéem a dugg ngir dimbale ko." Waaye ndeke booba Duudu tëjul bunt bi, daf ko delloo rek. Rama nag daal di Ummi boog daal di yoot ba laal porte bi tuuti, mu xaw a tijjeeku rek, bët yi daal di sànneeku ci biir néeg bi rek, mel ni dafa tiit, arrièreaat, dal di wax: "Laa ilaha illallah", ndax la mu gis ca biir néeg ba, la mu gis ca biir néeg ba moo ko tiital, jommal ko.
Mu daal di arrière nank, daal di tudd Yàlla, waaxu rek wàcc escalier yi ñett ñett ngir fas yéene daw dellu këram, ànd ak tiitaange gu tara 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 tar tar. Moom mii nga xam ne mooy Ummi di xaritu Rama, la mu gis ca néeg Duudu, ndeysaan, nga xam ne jotuta àgg sax néeg Rama. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 10 bi, ñu jox leen dig dajee épisode 11 bi, te mooy demi-finale bi, lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.